Caatu Jolof moom mu féete sunu càmmoñ. Caatu Jolof pied droit. Fourrière daw na song ko.
Fourrière lu muy def ni?
Da ngeen di génn saako yi. Génn nañu saako yi, arbitre bi arrêté na combat bi. Da leen di woowaat.
Ay man bi combat.
Arbitre yi aka ñoo gaaw ci peto kaay leen ñu gisee.
Xale yi fan yi neexuñ deret de, Baye Balla.
Póot póotum biirum néeg. Ah
Xale yi fan yi neexuñ deret de.
ah, yow tamit woo na leen.
Avertissement.
Avertissement, benn avertissement ci Caatu Jolof.
Ah.
Mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Arbitre sifflé waat na diggante Fourrière, Caatu Jolof, Baye Balla.
Fourrière ak Caatu Jolof ñu ngi lewtu.
Ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi damante ay baaraam.
Waaye Jibi Pogba mu ngi noonu suñu wet.
Ndeysaan, Fourrière ak Caatu Jolof
Damante baaraam.
ñu ngi lewtu.
Nii kay lewtoo, dañuy damante ay baaraam.
Di damante ay baaraam. Fourrière, Caatu Jolof. Waa Fourrière lan lay def nii?
Waa Fourrière lu muy def ni?
Fourrière, lii combat la de, combat de su ko caaxaane.
Fourrière mi déedéet.
Lu leer laa la wax.
Mais caat buy door dafay tëb.
Waaw, mais dóor di tëb sax dafa wóorul.
Déedéet, ndax buñ la remisé
Waaw, bu la remisé mën ngaa dem teer de.
musiba mun na am. Waa mais Fourrière lu muy def ni?
Waa Fourrière, waaw, mais en tout cas xaw ma mi ngi ci làmb jëm déet, mais ay coups yoo xamante ni dara wuur ci.
Kenn xamul lii lan la.
Mi ngi lewtoo di damante ay baaraam. Ndeysaan, ñu ngi damante ay baaraam.
Diggante Fourrière, Caatu Jolof. Ba ngeen soogee tàmbali de neexoon na, waaye fu mu toll nii seddaat na de.
Waaw. Arbitre bi ne na leen bëre leen.
Mais dañoo war a bëre.
Mais booy léegi ngay gis arbitre ñëw génn seen diggante, sifflé ba pare, ñaari xale yi di lewtoo, combat bi demagul fenn sax, ñu naan leen bëri leen, bëri leen. Dañuy sonn nag léeg-léeg.
Te ñu war a xalaat, te ñu war a xalaat.
Waaw, doy na waar. Mbokk yi, bés bi tey nag bu leen fàtte ni Alburax Events lañ ci àndal, Alburax ak Bantamba TV.
Waaw ndeysaan, waaw, waaye di nuyu Ibrahima Faye ndeysaan, borom New York.
Ah, ak Huile Zador.
Maa la ko wax de, Iwil Zador ak ceebu Zador.
Ah, mais Tampico Catalina jàppante nañu ñoom ñaar.
Fourrière jàpp, Fourrière yooru na, caat bañ rasu.
Fourrière ak Caatu Jolof.
Fourrière, Caatu Jolof.
Fourrière, Caatu Jolof jàppante nañu.
Fu mu toll nii lan moo fi xew?
Fourrière am na ngem. Fourrière am na ngem, jàpp na ci ngem. Caatu Jolof bal na ko ca kaw.
Fourrière kii la am Senghor, ci Senghor bi la jàpp.
Senghor bi la jàpp.
Caatan koy tooñ.
Laay laa lan la bëgg?
Fourrière lu muy def nii? Fourrière lan lañ la dee?
Daanaan la nag, bërekat la de. Booy bi Fourrière, booy bi cat moo ko topp, mais booy bi génération am kenn daa ko ca bëre.
Caata ko topp. Déedéet, waaye kenn du Caatu Jolof tamit.
Caatu Jolof daanaan la.
Ñaari ndaanaan lañ, mais chaque jour benn ndaanaan day dem, benn xaar.
Waaw, noonu lay demee.
Après ñaari ndaanaan dajewaat.
Waaw, bul sax sonn, loolu mooy làmb. Moom kay bés bu Yàlla sàkk, moom kay diis a yóbbu ndam. Diis dem ñu lëng la nga ñibbi, wala ñenn ñi mat si nul.
Maa la ko fàkkat mu bañ, lii lan la?
Laay laay la laa fàqat fàqat fàqat. Ah, kañ dem, kañ dem, kañ dem Fourrière.
Fourrière lu muy def nii?
Fourrière nañ dem la ko wax.
Fourrière lu muy def nii?
Fu ngeen jëm? Arbitre arrêté na combat bi.
Arbitre sifflé waat na. Eh waay, waa Grand Yoff ñu ngay tàcc ndeysaan. Avertissement day amaat, Baye Balla.
Waaw, arbitre da leen di woowaat.
Caatu Jolof mbaa doo may sëriñ bi aw lay.
Caatu Jolof.
Fourrière yow it mbaa doo may sëriñ bi aw lay.
Arbitre sifflé na.
Eh lii lan la?
Caatu Jolof sànni na benn coup. Ñu ngi lewtoo.
Waaw, affaire de bandi la.
Waaw, lamb yow tamit.
Arbitre sifflé na.
Non, lamb sax du ay affaire de bandi de, mais état d'esprit la.
Waaw, ex maanaam affaire de bandi mooy teg xel quoi.
État d'esprit. Waa, teg xel quoi, teg xel.
Maanaam arbitre sifflé na, nekkul di xaar.
Waaw, jàppante nañu, jàppante nañu.
Da koy cokkaas.
Lamb xoolal, lamb du milieu, du bandi bandi lu du dara.
Déedéet.
Xale bu la gën a serré, ah, xale bu la gën a réglé, xale bu la ëpp lucidité moo la ëpp mucc ci lamb.
Affaire noble la.
Affaire de noble la.
Mais nag teg xel bokk na si de.
Ah,
Maayin teg xel.
waaw, maayin kay, maayin mooy maayin, yooyu yëpp ci maayin la bokk. Maayin état d'esprit la, maayin yow tamit xam nga. Mais ay Modou Xarañ Lo yi, ay Balla Gaye numéro 2, Eumeu Sène, lan moo leen indi fii ñu nekk tey?
Teg xel.
Ah, du dara lu dul esprit.
Teg xel.
Xale yi nañuy roy ci ñooñu. Boy Niang numéro 2, Ama Baldé et tant d'autres.
Xel mu xóot.
Am na ay mbër yoo xamante ni tey jii
Ñu ngi dajale wante ñoom ñaar.
ñëw nañu bi ñu dugg see ci làmb ak léegi zéro faute. Ah, jàppante nañu.
Ay man lii lan la?
Ah, Fourrière mi ngi ñam ay uppercut yu neex. Ah,
Waaw, mu ngi koy cokkaas.
Di ko rokkos loolay kaane tëmbal bay ball.
Waaw, kaani tumbal.
Waaw, tumbal.
Tëmbal wala tumbal? Ah, tumbal.
Mu ne ko jaay ma kaane tumbal.
Laa ilaaha illallaah. Jaay ma kaani tumbal. Waaw, sama benn mère tukulóor la woon. Déggul olof nag, yàgg na Ndakaaru. Mais bu ñëwee kaani tëmbal la bëgg a wax.
Ah, mu ne ko jaay ma kaane tumbal.
Waaye kaani tumbal lay wax.
Door na ko tànk.
Tumbal.
Mais Fourrière mu ngi tànte rek.
Waaw, mi ngi tante.
Action yi muy tànte rek bu ci jàlloon lu rafet la.
Ndeysaan. Bilaay.
Mais nag ki muy bërel ndaanaan la.
Fourrière ak Caatu Jolof. Mais Fourrière pourtant fi mu jàpp baax na de.
Fi mu jàpp baax na kay.
Damay ragal mu jéem a fàq Caatu Jolof, mais du ko mën a fàq. Ndax loxo bi nga xamante ni Caatu Jolof teg rof na ko ci ngembu Fourrière.
Waa na de. Fourrière.
Loxo baa nga ca ginnaaw. Mais à tout moment bu loxo bi wàccee, Fourrière mën na la fàq.
Fourrière cokkaas na ko. Fourrière bàyyil jàmbur.
Fourrière ak Caatu Jolof. Waaye nag ndengeñ bi aussi da ciy joué.
Fourrière. Waaw. Parce que du mun a liggéey li muy liggéey.
Mais ndengeñ bi mu ndengeñ nii téye rek te bëriwul. À tout moment arbitre bi mën na arrêté combat bi jox ko avertissement. Dégg nga li ma la wax? Dégg nga li ma la wax pël? Woo ne leen arbitre bi lan la lu xew?
Ku yàgg si njaw di njaw.
Waaw.
Danga yàgg si njaw.
Dañoo mi-temps. Ndeysaan. Waaye ku mën sa morom daan. La lamb ndaanaan yàgg na ci.
Maa la ko war.
Ndeysaan moo tax
Waaye seize bi metti na.
ñii kenn mënu leen a fay.
Déedéet.
Dégg nga fa mu génn loolu ajaratu xaar mbay ma jaaga sunu maam sunu yaay moo ko daan way. Lii bu doon làmbi jigéen sax jeex na.
Ndeysaan. Maa la ko wax.
Xoolal Moustapha Gueye nee na bu masaan dégg way woowu day mel ni ku nu xabtal. Loolu day am na mbër yoo xamante ni way da leen di xabtal. Waaw, yooyu moo tax géwël yi danoo garaaw de. Booy, maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa lay fay di lay félicité, di lay seetaan yëpp.
Lépp jàmm.
Waaw, di leen pël bu rafet di wax ne ñu am nañ programme le 10 mars diggante Bour Sine ak Blindé.
Le 10 mars.
Waaw, le 10 mars, Bour Sine Blindé.
Bou Siteu ak Bour Sine ak Blindé.
Bour Sine ak Blindé. Ak Blindé, waaw. Drapeau Ibrahima Diop Kajoor Production.
Ça
Drapeau Ibrahima Diop Kajoor.
ah, drapeau Ibrahima Diop Kajoor production. Waaw, yaa ngi sargal ku baax. Loolu dafa baax. Ibrahima Diop bu Jimbo ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom tamit nit ku baax la, wax dëgg yàlla. Ah, jàmbaar la. Ah, loolu Pikine gépp xam nañ ko. Réew mi it xam nañ ko.
Waaw, ku ne ci làmb dañu ci way waaram ba léegi nii. Nekk ci làmb di jàppale ay nit, di jàppale ay promoteur, di jàppale ay mbër. Donc yoon la ñu sargal ko. Waaw, bien vrai jóge na ci loo xamante ne ay combat yoo xam ne sumboon na ko yàlla sottiwul, mais di ko wax ne ko leen mu ngi ñëw. Donc ñu ngi koy bëgg a sargal le 10 mars diggante Bour Sine ak Blindé. Waaw, ànd ci liggéey bi nag suñu papa Abdoulaye Ndiaye taxawal 10 combats yoo xamante ne nii ku dëgg amateur dañu xam ne dinañ combat am solo daal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Jaajëf. Ndeysaan promoteur yi ñu ngi noonu. Sëñ Mbacke Diop maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa ngi lay fay bu baax.
Mbawar production.
Waaw, Mbor production, waaw. Maa la Baye Balla. Ñu ngi lay ziar baax a baax a baax.
Mais sa journée bi passé na loolu Ngalandou Diouf la woon.
Waaw, Ngalandou Diouf la, wax dëgg yàlla, waaw, baax nañu jàmm moom. Wax dëgg yàlla. Ñu ngi santaat baax a baax, di santaat Mboor Mboor yëpp nag. Wax dëgg yàlla, parce que Mboor Mboor yi tamit dañuy jàpp nag baax a baax a baax. Waaw, ñun moom Mboor Mboor dañuy topp, wax dëgg yàlla. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp.
Deuxième journée bi kañ la? Xaaral ma ñëwaat, maa ngi ñëw. Mbokk yi, arbitre bi woowaat na ñaari xale yi. Ndeysaan pël bu rafet. Arbitre bi sifflé na combat bi.
Arbitre sifflé waan na. Diggante Caatu Jolof ak ki nga xamante ne mooy Fourrière.
Waaw.
Ñu ngay lewaatu, Fourrière a ngi arrière, foo jëm?
Ndeysaan ñu ngi lewtu.
Ndeysaan, Fourrière, Caatu Jolof.
Al ndaw mbër, al ndaw mi ngi ñuy seetaan, al ndaw mbër.
Andaw ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Al ndaw Njaay la tuddee boppam, al ndaw Njaay. Al ndaw xale bu baax.
Ndeysaan.
Nit ku baax, al ndaw Njaay bu Balla Gaye numéro 2.
Andaw ñu ngi lay nuyu di la bége.
Ndeysaan al ndaw borom géejawaay, al ndaw Njaay ñu ngi koy nuyu moom tamit def katu lu baax. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy nuyu Baye Balla.
Al ndaw Njaay nit ku baax la, kilifa la. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Ndeysaan ñu ngi lewtoo Caatu Jolof.
Diggante Caatu Jolof, Fourrière. Fourrière moo ñu féetee loxo ndeyjoor, Caatu Jolof loxo càmmoñ. Ñu ngi ci géew gi ginnaaw bi mi-temps ba ñëw naani ndox.
Combat bi li si des bàyyi bala coach yi ñoo koy bëre wala ba tey mbër yee koy bëre?
Ah,
Combat bi coach yee koy bëre wala ba tey mbër yee koy bëre?
continué koy bëre wala?
Coach yi ñoo koy bëre wala mbër yi?
Non, mbër yi ñoo koy bëre instant bii nii, mais bëri na ci xale yoo xamante ne xam nga consigne la ñuy bëree.
Waaw.
Bu ñuy ñëw dañ leen di jox wax loo xamante ni, mais am na xale yoo xamante ni du ñu bëri consigne. Dinañ déglu coach bi, dinañ déglu entraîneur, dinañ déglu manager, dinañ déglu ñi ñu àndal.
Eh, uppercut.
Waaye bu ñu duggee ci biir enceinte bi, lan leen waxoon lépp dañ koy fàtte, jël seeni responsabilité.
Laay lay la man door yi day daw sama yaram. Waaw. Waaye Fourrière lu muy def nii? Fourrière mi tey dafa mel ni excès de confiance bi dafa ëpp.
Waaw, accès de confiance bi, Caatu Jolof ak Fourrière.
Fourrière, Caatu Jolof dafa sew rek waaye dafa diis de, sew diis la.
Ndeysaan. Waaw, non, mais Caatu Jolof noonu la amee doole.
Bu ko xeeb de.
Caatu Jolof, nee naa la Caatu Jolof kii booy bi bu amee préparateur physique bu wóor, booy bi nga gis mbër, nga gis un grand champion.
Ah.
Booy Caatu Jolof.
Ah, waa baax na. Man moom su ma yuuxoo bu mu leen bett, door yi day daw sama yaram.
Ndeysaan. Ndeysaan, kooku ajaratu ndiku cuun la, sunu yaay. Ndeysaan, mi ngi way ku baax. Ndeysaan, Mor Mbaye yaat ma gille maa fay njaay. Arbitre bi arrêté na combat bi. Ndeysaan, man xanaa xamoo ni man dama bëgg mbër boo xamante ni da ngay gaaw ci libéré reporter bi. Waaw.
Combat bi si boppam moo yàgg.
Dafa yàgg, day bëgg a yàgg.
Xale yi fi ñëw yëpp dafa birib dib lañ ko def. Vite fait bien fait.
Waaw, loolu lañ soxla. Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Bi
Caatu Jolof ak Fourrière ñu ngi lewtoo.
mais Fourrière lan la am fii?
Caatu Jolof ak Fourrière ñu ngi lewtoo. Caatu Jolof sànni na benn coup. Arbitre bi woonaat na leen ci digg géew bi.
Dama mujjee sonn man.
Waaw, Fourrière am na benn, Caatu Jolof am na ñaar. Arbitre sifflé waat na combat bi. Ñu ngi lewtoo.
Ayca, diggante Fourrière, Caatu Jolof. Fourrière tànk bi rek la soxla.
Daje nañu ñoom ñaar.
Fourrière lan la ñuy wax si tànku Caatu Jolof bi?
Waaw, mais su ma doon Caatu Jolof fi mu nekk nii, balaa temps bi di jeex, man damay jël sama ay responsabilité, parce que yow yaa ëpp avertissement.
Mooy dëgg. Waaw.
Waaw, bu temps bi jeexee dañuy jox Fourrière ndam li.
Mu yóbbu ko Grand Yoff.
Te Fourrière fi mu nekk nii moom tamit, waaw, du cuune nante la, day xam ne temps bi léegi mu jeex, bu ko neexee gérer combat bi.
Waaw, te daa soxla ndam.
Te dafa soxla ndam tey.
Te ndam noo ko amee baax.
Noo ko amee baax na. Ah mais bah oui. Ndeysaan.
Ndeysaan. Ayca, Fourrière, Caatu Jolof.
Ndeysaan. Et Dibor création.
Ñoom ñaar, Caatu Jolof lu mu bëgg?
Bàyyi ñu xel nag ñu préparé ah. Dibor création doomu Siin.
Caatu Jolof li nga bëgg mënut a nekk. Caatu Jolof daa bëgg a dóor tànk mais dafa sori.
Non, non.
Munoo nekk distance ba pare ne da ngay dóor tànk.
Déedéet, déedéet. Mënul nekk.
Loolu c'est impossible. Boo ko defoon sa yaay sunu.
Tànk balaa nga koy dóor da ngay jàpp ba mu dëgër, ba mu wóor na ne jàpp nga jege.
Waaw kay.
Mais di yóotu yóotu pour dóor tànk fu mu am.
Mais munoo nekk Mali ne da ngay dóor tànk ki nekk Dakar.
Déedéet, mënul nekk.
Rocc na loxo ba. Caat rocc na loxo ba, mu ngi ñamal ki nga xamante ne mooy Fourrière bu Grand Yoff. Waaye di lii lan la?
Laay laay la laa da koy bët. Ah, Caatu Jolof bañ na.
Fourrière, Caatu Jolof.
Waaw.
Ndeysaan, waa Grand Yoff jug nañ. Waa Jàmmagën Sicap Mbao jug. Caat boo génnaatee da ngay jëlaat avertissement.
Caatu Jolof. Waaw.
Caat looy wax ak arbitre bi? Bëreel. Caat rocc na loxo bi. Daa mel ni day signaler arbitre bi ne que ne kii day nàcc. Caatu Jolof, Fourrière. Yow Fourrière bëreel. Fourrière looy wax ak arbitre bi? Arbitre sifflé waat.
Seen téere lonkante.
Ah waaw. Arbitre yi ñu ngi gisee de, lan la ñuy gisee, lu ñuy waxtaan?
Caat nee na ko demal ardo.
Jëm.
Fourrière mu ngi dem ardo. Waaye Caat, loolu yëpp arrangé wu la. Ma ne ko Caat, loolu yëpp arrangé wu la ndax yaa ëppale avertissement.
Ah waaw. Caatu Jolof moo jëm ardo. Waaw, faa mu dem seeti Ibra Baaxu, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay.
Waa Caat mu yebale ardo, nekk moom daa war a dem ardo.
Non, Caatu Dem na seeti Ibra Baaxu.
Waaru naa si mbër yi.
Mooy sa Mbawar Production.
Wala deret jee ko tax.
Ajo waaw, ñu ngi waaj, waaw, xam naa yaakaar naa combat bi dina taxaw tey ci guddi, incha Allah, gannaaw combat bi.
Ma ne ko Caat, deret jee ko takk wala moo doon da doon yebale ardo wala la man Caat mi jaaxal na ma.
Incha Allah, waaw.
Mbawar Production.
Ak Mbawar Production, waaw.
Maa ngi lay jaaj.
Waaw, ñu woo nag waa ñoom Paul kii bi ni koy wax sax, ñoom Baye Ndiaye ñoo jàpp ci affaire waa Albourakh Events, ñoo jàpp ci baax a baax a baax, ndax Paul moom ku baax la koo xam ne wax dëgg Yàlla moom tamit dañuy am ko daal toog ak wax dëgg Yàlla, ndax jigéen bu baax la, jigéen bu am jom la, jigéen bu jàmbaar, dañu koy ñaanal baax a baax a baax. Merci, jërëjëf Baye.
Jaajëf, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mooy Mbawar Production. Arbitre bi mi ngi woowaat ñaari mbër yi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax Baye Balla, di ziar Pël bu xew, di ziar sama grand Mbéyaan Production, di leen bëgg waa Mbéyaan bu baax a baax a baax. Di wax gars yi nu ñëw jël un siga bi nekk di bandi bandi bi, dañoo ñu bëre.
Siga bu jàmm.
Un siga bu jàmm gën, gis naa ko dem mu bëre daan, maa koy ñaanal ndam lu jugo, nañu ñu bëre, daa dajeeku dëgg mbër, ñu ñëw mu fere ne ko. Gars yi yëpp dañoo war a ñëw ñu bëre. Aliou Fat Fat na ma may chance ñu bëre. Xam nga ay sekk ndaanaan yooyu ñëpp ay adversaire la, mais koo ci wax ñànku deux muy daw te ñànku deux du dara. Xam nga affaire bi liggéey la, liggéey ñoom nañu bàyyi moyen de lam amatul lu yomb instant toll ñu ñëw ñu bëre. Di bëgg waa Mbéyaan bu baax, di ñaanal sama grand Mbéyaan Production bu baax a baax a baax, parce que lépp moom la, waaw.
Jaajëf. Dibor Création, doomu Siin.
Ay ca mu ngi noonu Baye Balla.
Dibor Création dafay ñëw ay ñaw yu rafet yu am solo.
Ndeysaan.
Am na yu bëri yoo xamante ni su ma toogee ci plateau sol ko, moom moo ko ñaw.
Ndeysaan.
Dibor Création, doomu Siin, ma nga foofu ca centre commercial bu ginnaaw raay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla wéral loxo.
Préparel ma yeneen waay, Dibor.
Arbitre sifflé waat na.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Wala ba muy waaj a sifflé waat na diggante Fourrière ak Caatu Jolof. Arbitre sifflé waat na diggante Fourrière, Caatu Jolof. Eh, lii lan la? Ñi lu ñu def nii? Waaye ñi lu ñu def nii?
Jàppante nañu ñoom ñaar. Fourrière, Caatu Jolof.
Fourrière, Caatu Jolof.
Ndeysaan, Caatu Jolof ak Fourrière.
Caatu Jolof su Bi jugaat.
Fourrière lan lay bëgg a def? Fourrière lan lay bëgg a def?
Am na lu mu bëgg a def, da koo bëgg a windeel xandal ko wala boog wéyale ko.
Caatu Jolof ak Fourrière ba tey ñu ngi jàppante. Mbokk yi, bi mooy combat spécial bi. Bu ñu jógee ci combat bi dem ci grand combat bi.
Waaw, bii mooy spécial.
Soxaas ak Cité.
Waaw, Fourrière li muy def, waaye Fourrière mii man Caatu Jolof dafa mel day xaw a sóoraale Fourrière.
Da koy sóoraale. Laa ilaaha illallaah, da koy daan, laa ilaaha.
Fourrière.
Waaye Fourrière.
Fourrière daan na Caatu Jolof.
Fourrière bëtt na ko jàpp.
Fourrière am na lu mu namoon, Baye Balla.
Non, dafa mën a bëre.